Yéen ñiy safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax seen ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemook àllarba 24 ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy door ak accident bu metti bi nga xam ni moo am ci yoonu Poroxaan bi. Bilan bi nag mel na ni yokku na, ndax juróom-ñett ñoom ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, amoon si nag ñu ci am ay gaañu gaañu. Ñoom ñooñee ba ñu leen di évacuer ci hôpital régional bu Diourbel la am ñeneen ñu si ñàkk seen bakkan. Loolee yóbbu limik ñi si faatu ba mu àgg ci 13 bakkan. Accident bi nag mi ngi am ci yoonu Gossas Diourbel niki démb talaata 23 ci weeru janvier ci ay booru 23 heures, ci nag village bi nga xamee ni moo tudd Nebbe. Foofee nag la accident bi amee exactement, muy benn bus Tata bu mbëkkanteeg benn bus transport en commun. Ñu wëyal àddu ci rencontre bi nga xam ni moom la collectif des candidats spoliés war a amal ak njiitu réew mi Macky Sall. Mu mel ni kon déggoo amu ca, ndax gannaaw Mimi Touré, Amsatou Sow Sidibé moom it xamle na ni ndaje boobee du ca dem. Ci réseau social bii di Twitter ci la ko xamle. Mu xamle ni même bu fekkee ni que moom ci collectif boobu la bokk, waaye ndaje ba du ca dem ndax intéressé wu ko. Mu xamle ni itam lépp luñ fa mënti waxtaanee, nañu xam ni dàqum élection yi moom xel xalaatu ko. Ñu woyal àddu ci dossier en diffamation bi lëkkale woon ex capitaine Touré ak Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar. Tey jii si àllarba ji kon dinañu jàkkaarloo ak juge bi ngir nag mën a ñu mën a leen a àtte, gannaaw report yu bari yoo xam ni nag am na ci. Moom Cheikh Yérim Seck, capitaine Touré moo koy toppee li nga xam ni moo di diffamation, ndax xamle na ni moom taskatu xibaar bi te ba muy génnee benn livre bi mu tuddee woon Macky Sall face à l'histoire, da cee waxoon rek ay mbir yoo xam ni dafa amoon ci Sweet Beauté, daal di ciy tudd turu capitaine Touré moomee, alors que loolee dara amu ci. Ba tax nag mu daal di koy yónnee benn citation directe 15 ci weeru mars atum 2023 bi ñu weesu ngir nag mën a setal boppam. Ñu dem ca diwaanu ko Tambacounda. Foofee nag coordonnatrice ba fa bu JPS di Zahra Wage moom daal dinay génn ci prison ba mu nekkoon. Liberté provisoire kon la daal di am, gannaaw nag bi nga xamee ni bras de fer bu métti moo amoon ci diggante parquet bi ak juge d'instruction bi. Moom nag ñu ngi ko placé woon en mandat de dépôt depuis août 2023. Tey wala niki démb mardi 23 ci weeru janvier am na liberté provisoire. Ci fàttali, moom coordonnatrice bu Jeunesse patriotique bu Sénégal section Tamba bi dañu ko tegoon loxo gannaaw bi nga xamee ni dañu ne dafa defoon appel à l'insurrection, maanaam woote fitna ci réseaux sociaux yi. Ñu dem ca Thiès Ouest. Foofee nag maire ba moom moo fa def njombe ba tax ñi nga xam ni ñooy conseillers yi daal di dal ci kawam, daal di rek ŋàññi li nga xam ni moo di yorin ga. Maire bi di Mamadou Jiite bokk ci PUR. Conseillers municipaux yi nag bu ñu daal di sukkandikoo si ñoom seen janook taskatu xibaar yi, xamle nañu ni rek maire bi da doon jéem a corrompre ñenn si ñoom ngir nag jox leen ay terrain wala dig leen ay tukki ngir nag ñu mën koo votel. Si noonee nag mu mel ni nombre de bulletins yi nga xam ni ñoom ñoo fa nekkoon ñu daal di koy déposé, nee nañu ëpp na nit ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci salle ba ci jamono bi nga xam ne ñu ngi amal vote yi. Loolu sax moom moo waral ba ñu daal di dakkal vote yooyu le. Ñu woyal àddu ci lu toll si 7000 contractuels de la santé. Ñoom ñooñee nag ñoo ngi yëglu ne rek suñu moyuwul dinañu am ay yëngu-yëngal ngir saboter li nga xam ni moo di faj mi ci hôpitaux publics yi, ndax li ñuy réclamer mooy ay indemnité de logement yoo xam ni état bu Sénégal joxoon na leen ko wala nag xaatimoon na ko di ay accord ak seen ay syndicat depuis 10 fan ci weeru mai atum 2022 ba tey. Te ba tey jii am na ñenn ñu jot, waaye ñu bari ci ñoom jotaguñ. Ñu jeexal ak lu soxal CAN 2023. Mu mel ni nag yëngu na torop jamono ji, ndax am na benn coach boo xam ne dafa démissionné, am kenn koo xam ne dañu koo dàq. Ki ñu dàq nag mooy coach bu Ghana. Fédération ghanéenne de football moom moo annoncé que ni Chris Hughton dañu ko rek daal di jële ci fonction entraîneur bu chef de l'équipe nationale avec senior avec effet immédiat. Maanaam li nga xam ni moo di dàq bi moom am na ci saa si ba ñu ko dàqee. Keneen ki nag moom dafa daal di démissionné, moom nag mooy coach bu waa Gambie. Gannaaw seen jongante ak seen digganteeg Cameroun, ci conférence de presse d'après match bi ci la xam leen ni moom Tom Saintfiet que ni daal dinay génnee boppam ci boppu équipe nationale bu Gambie boobu. Fi la ñu ndar keppee tënku xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV.